Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Dal leen ak jàmm ci seen chaîne Alxawaari TV. Ñu continuer ak yéen ci histoire yi nga xamante ni tàmbale woon nañ ko. Ginnaaw loolu, di sàkku képp koo xamante ni gan nga ci chaîne bi, vidéo yaa ngi koy doog a jot, abonné go nga abonné, taal cloche de notification bi te nga partagé lien bi. Xew na jamonoy Seydina Omar ibn al-Khattab radiyallahu an, jamono mu jiite jullit ñi, ak benn waay bu jógee ci àll ba, ci baadiya bi, bu ñuy woowee Zayd. Mu nekk ci tukki bu metti, daa di dugg bi tool benn waay. Mu duggee ci tool ba, daa di fay noppalu ci suuf benn garab, bàyyi giléemam bi muy lekk ci mbayum tool ba. Mu nekkee noonu, boroom tool ba daa di ñëw dugg ci tool ba, fekk waa ji suuf garab gi. Mu ne ko: "Yow, ku la jox autorisation dugg sama tool ba pare sa giléem gi di lekk lii di nga xamante ni mooy sama mbay?" Waa ji mu ne ko: "Comme ni nga ko gisee rek, damay noppalu te giléem gi dafa xiif, te li muy lekk nii ci lu néew la, lu doy di la ci li nga xamante ni mooy di sa tool." Mu ne ko: "Waaye kenn joxu man, joxuma la ndigal nga dugg sama tool ba sa giléem di lekk li ma bay, lii nga xamante mooy sama mbay." Waa ji mu ne ko: "Jëlal sa giléem gii nga génn sama tool rek." Waa ji dóor giléem gi ak bant bi mu yore ci loxoom. Loolu metti Zayd. Zayd daal ne ko: "Bul dóorati giléem gi rek." Waa ji buux Zayd, dóor ko moom tamit. Zayd mu ne ko: "Man mi sax damay dóor rek." Zayd daal di jug, daal di mer nag. Mu ne ko: "Dinaa fayu, di nga rëccu lu tax nga dóor ma." Ñu nekk war ñu commencé xeex. Bu ñu nekkee di xeex, Zayd daal di daanu. Waa ji daal di koy daaneel, yëg ci kawam, bëgg koo dóor. Zayd tey waa ji. Ni ñuy xëccoowee noonu, Zayd daal di génnee loxoom di làmbatu dara ngir mën koo dóoree waa ji. Fa Yàlla, loxoom daal di daj ab benn xeer, mu yëkkati xeer bi dóor waa ji rek, bopp bi toj, waa ji jaar fa dee. Ginnaaw bu mu reyee waa ji, mu tiit lool, mu daal di daw génn tool ba, moom ak giléemam bi. Ni muy dawee noonu, ak benn waay gis ko muy daw, xool ko, gis ko muy daw, xool beneen côté bi, gis ab néew. Ci suba si, ci ndimbalum Yàlla, li nga xamante ni ñooy mbokkum waajoo ñu rey, ñu mujj mën a teg loxo kii di nga xamante ni mooy Zayd, mooy ki rey waa ji. Buñ ko jàppee, ñu indi ko Madinatul Munawwara ci benn juge. Bu ñëwee ci juge bi, jullit ñu bari daal di fay teew. Bu jullit ñi fa teew, bokkoon na ci kenn ci saxaaba yi, saxaabatul kiram, bu ñuy naan Abu Dhar al-Ghifari. Abu Dhar bokkoon na ci ñi teew ci àtte boobu. Juge bi daal di ñëw woo waa ji, laaj ko: "Yow yaa rey diw? Yow Zayd, yow yaa rey diw?" Zayd mu ne ko: "Waaw, maa ko rey, waaye teyuma ko, dama doon défendre sama bopp, far Yàlla mu jaaree fa dee." Ñetti frère yi nga xamante ni ñooy frère waa ji dee, ñu nekk fa di ko naan: "Déedéet, moo ko tey, te bakkanam bii, bakkan suñu mag yi mu tuur, dinañ tuur bakkanam ci diggante boobu." Juge bi daal di koy ne: "Yow Zayd, ci ñaari anam yépp reykat nga, te ku rey ci diine lislaam, atte mooy ñu rey la." Zayd xam na ni léegi amul benn génn génn lu dul ni dinañ ko rey. Mu daal di ñaan juge bi benn affaire. Mu ne ko: "Yow juge bi, dama bëgg nga may ma, dama am soxna su feebar su ma bàyyi ci dëkk ba, te mu ànd ak njaboot ju sew. Ma bëggoon nag nga may ma ma dem foofu tàggoo soxna sama ndaw, sama soxna si, te am na sama benn xarit bi may dem defal commerce, ma mën a jël sama xaalis ci moom, bàyyee ko sama soxna, ñu mën koo jëfandikoo ginnaaw bu ngeen ma reyee." Juge mu ne ko: "Loolu de duma la ko mën a may, ndax yow danga rey nit, te mënoo mucc ci rey gi lu dul ni ñi nga xamante ni ñooy mbokkum ki rey ki ñu rey ki ñu baal la, wala ñu nangoo jël diya." Ñetti frère yi ne juge bi: "Ñun de mënuñ koo baal te duñu nangu diya, ñu rey ko rek, loolu rek lañ bëgg." Juge mu ne ko: "Xanaa kay kenn ci jullit ñi tamit jëlal la garantie nga dem defi loolu nga ñëwaat." Mu laaj jullit ñi teew: "Kan mooy jël garantie Zayd mii mu dem tàggu soxnaam ak njabootam mu ñibbisi?" Ba mu ñibbisi, kenn ci jullit ñi génnul, ndax ku ko garantie bu ñëwul yow la ñuy rey ci palaasam. Mu ne amul kenn rek. Kenn ci jullit ñi daal di tontu, mu ne juge bi: "Naka la ñuy garantie we nit koo xamante ni xamuñu ko, xamuñu fu mu jógee?"
Ñu nekkee noonu, juge bi nekk comme que amoo ku la garanti, dañuy appliquer li nga xamante ni moo di àtte Yàlla sa kaw, moo di rey la rek. Abu Dhar saxaaba boobu ñëw, mu ne ko juge bi: xaaral, man jël naa garanti Zayd mu dem tàggoo soxnaam, def li nga xamante ni moom la wax dina ko def, mu dellu siwaat incha Allah. Juge mu ne Abu Dhar: dinaa attirer sa attention, waa jii de bu ñëwul yow la ñuy rey place am, ak la moo la yóbbee nga jël garantie koo xam ne xamoo ko? Mu ne kii sama mbokk la ci diine lislaam, te li mu fi wax yépp santiruma ci wax joo xamante ni du dëgg, ndax ki nga xamante ni moom la rey amul benn problème bu amul seen diggante avant ba ñu ne loolu moo tax mu rey ko. Waa ji Zayd daal di kontaan loolu, dem di sant Abu Zar, di ko sant. Mu ne ko ca Abu Zar, mu ne ko cant gi de ñey na Yàlla, li ma lay ñaan lenn la, mooy nga dem ñëwaat ci heure délai buñ la jox. Waa ji mu ne ko dig naa la loolu, dinaa dem ñëwaat incha Allah, Yàlla mi nga xamante ni moo ñu tiim moom mooy seede loolu. Waa ji daal di dem, bu mu yegsee nattali ndaw si li nga xamante ni mooy lu xew te ak li koy xaar Madina fee fële ci Madinatul Munawwara. Jabar ji daal di koy conseillé ne ni man dama feebar, nañ daw guddi gi balaa ñu lay dal. Yow am nga sens ni ki la jee ki la garantir saxaaba la ci saxaaba yi, te kenn du ko nangoo rey ndax deful dara, ñëpp xam nañ deful dara. Waa ji jëkkër ji mu Zayd mu ne jabar ji: mais nag lii mooy règle bi, boo jëlee garantie nit fekkente ni bor la yaa koy fay, bu ko fayul, bu fekkente ni danga ko waroon rey, yow la ñuy rey ci palaasam. Mu ne ko kenn du ko rey, te amirul muminina Omar di du nangu loolu ñu rey saxaaba boobu te deful dara. Mu daal di convaincre li nga xamante ni moom la ndaw si wax. Ñu xëy suba, heure bi nga xamante ni heure boobu la waroon ñëw ñu rey ko jot, gisuñu ko, ñépp di ko xaar ak kii di Abu Zar di ko xaar. Juge mu ne ko yow Abu Zar, ana sa waa ji, gisuñ ko de. Abu Zar mu ne ko waa ji xam naa ni est-ce que amul li nga xamante ni moom loolu moo ko tardel ci yoon bi, waaye yaakaar naa mu ngi ñëw, ndax am na li nga dig na ma dina ñëw, te Yàlla leen seedaloo loolu, contrat boobu amoon suñu diggante man ak moom rek. Frère yi ñu ne ko Abu Zar, bàyyil di utal waa ji ngànt, yow waxal ni rek yaa ngi rëcc lu tax nga jëlal ko garanti te xamoo ko. Abu Zar mu ne ko wallahi mësuma rëccu ci ab yiw boo xamante ni def naa ko, te dinaa dem ñu rey ma ci palaasam, ma dajeek sama borom ak xol bu sedd guy, te du ma nekk kii di rëcc, ki addi kii di rëccu ci loolu li ma def. Abu Dhar dem, juge mu ne ko Abu Dhar, bu fekkonte ni mbir bi sama loxo la dinaa la baal, mais li àttem Yàlla la, mënuma ci dara. Mu dem naka noonu, ñu dem ba koy waaja rey rek, waa ji yegsi. Waa ji yegsi, mu ne leen bàyyi leen Abu Dhar ngeen rey ma ci palaasam. Juge mu ne ko yow dangaa feebar wala dangaa dof, yow nooy ñëwee nga osé dee ginnaaw nu yaakaar nañ ni daw nga? Mu ne ko li nga xamante ni moo nekkoon diggante man a Abu Dhar, loolu moo ma teree daw, dama ragal daw bañ a ñëw ñu naan kóllëre amatul ci biir nit ñi. Juge bi ne Abu Zar, yow tamit lan moo tax nga jël garantie kii nga xamante ni xamoo ko? Mu ne ko dama ragal kii nii ñàkk kenn ñàkk ki ko jëlal garantie ci julli ñépp, ñu ne yiw amatul ci biir nit ñi, loolu laa ragaloon rek. Ñetti frères yi ñëw, ñu ne juge bi ñun tamit baal leen waa ji, baal leen ko, mun naa dem. Juge mu ne la moo tax ngeen baal ko ginnaaw ke nekkoon ngeen fii di ñu di forcer ni il faut que ñu rey ko? Ñu ne ko ñun tamit dañoo ragal ñu ne baale amatul ci biir nit ñi. Fii la suñuy xissa bi yem. Xissa bu bëri ay leçon, jàngal nañu lu bëree bëri bëri suñu comportement, surtout ñun jullit ñi ci société bi, naka lañu war a dimbalante, naka la ku nekk war a nekkee amalee moromam njëriñ. Gisoo leen waa ji nga xamante ni ñëw na dëkk boo xamante ni Madina kenn xamu ko fa, waaye jullite bi l'islam, de fait que l'islam mu ngi ci pala bërëb ba, ñàkkul ki ko xamante ni moo taxaw ci wetam dimbali ko, mu dem tàggoo ñi nga xamante ni ñooy njabootam, ko xam ne jël na garantie risque dundam ngir mbokkam jullit. Jullit nii.